Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Parcelles Assainies, salaamaaleykum mbokki internet yu RTV, asalaamaaleykum waa umma islamique bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay et di profito ci bés bu màgg bi nga xamante ni mooy Tabaski, di baalu àq waa Sénégal yëpp, di baalu àq également waa Parcelles yëpp, di baalu àq la umma islamique, di baalu àq également les internautes de RTV, parce que opportunité la ci ñun. Des fois ñu am message bu ñu war a exprimer à travers RTV, ñu jàllale ko fi. Des fois nag mu nekk ay messages yoo xamante ni mën na heurter notre intimité. Ñu ngi ciy profité di leen baalu àq bu baax et di baal àq ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Mbas mi nga xamante ni depuis 2 ans ñu ngi koy dund fii ci réew mi, ñi ngi profité ci occasion bi nga xamante ni moom la suñu Borom subhanahu wa taala may, di ñaan mbas mi Yàlla na fi jóge ci jàmm, Yàlla na ci Yàlla musal ñi mu dalagul, ñi dëdd ci hôpitaux yi, Yàlla na leen suñu Borom subhanahu wa taala yëkkati ba ñu mën a delluwaat seen kër ci xel mu dal. Di wax nag ni ah, mi ngi fi nag, la maladie est toujours là, donc les mesures barrières doivent toujours être respectées. Donc ñu takk masque, di également respecter li nga xamante ni mooy distanciation sociale bi. Bu ko defee ñu mën ci mucc, mën ko rey. J'espère que geste barrière bu ñu ko respecté ci temps bu gàtt, Yàlla mën na def feebar bi mu jóge fi. Loolu moom moo taxoon ñu ni nañu profité waale également pour sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy waa Parcelles ak internetu RTV yëpp, pour que li nga xamante ni mooy geste barrière ñu gën ko respecté, gën a am rigueur ci li nga xamante ni mooy xeex bi. Loolu moo ñu mën a dimbali ñu mën a mucc, musal ñi nga xamante ni également ñoo ñi nga xamante dañu vulnérable ci feebar bi. Feebar bi warul rek yow nga xam ni war na la mën dal, du la sonal, nga fàtte say waajur wala nga fàtte ñi nga xamante ni ils sont vulnérables à cette maladie là. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñu respecté waan takk masque yi te distanciation sociale bi ñu respecté ko. Ñaan Yàlla mbas mi jóge fi ci jàmm, ñu mën a retrouver suñuy activité, parce que mbas mi li mu mën a yàq sur le plan social ak sur le plan économique dafa bëri. Parce que ñun Sénégal, ku ñu xam xam ñu ni ñun sociologiquement ni ñuy dundee, dañoo nekk ay nit yoo xam dañuy faral di daje, di saafonte, di bokk lépp lu ñuy def. Donc yooyu yëpp nag, gis naa ni bu fekkee ni bëgg nañu feebar bi jóge fi, il faut ñu xaw koo moytu ab diir lu toll ni ay 15 jours, un mois, ñu xaw a rek jël ñi nga xamante ni mooy li ñu suñu autorité sanitaire yi recommandé, ñu mën ko respecté. Buñ ko defee, Yàlla mën nañu may sutura, feebar bi teel fi jóge. Beneen bi ci topp nag mooy ñu ngi jëm ci vers des échéances locales, muy élection boo xamante ni élection yu mag la, ñu ci war a tànn ki nga xamante ni ñoo war a jiite les gox-goxaan yi, les collectivités territoriales. Yàlla def ñu fi jóge woon, seen mandat jeex, ñu renouveler leen ko deux fois. Donc jàpp naa ni bii ñu jëm nag, liñ ciy ñaan d'abord mooy ñu respecter calendrier boobu nga xamante ni mooy le 23 janvier, pour que incha Allahu rabbi buñ ci jógee tamit report élection yi am ñu bañ vraiment mu amati. Parce que man, pour man sax, ci début bi xaw nañu juum ci négociation yi, yamale ko rek ci élection collectivité territoriale yi par rapport à la date issue bi ñuy discuter. Loolu dama koy wax ñi nekk ci dialogue bi, waroon nañoo discuter waale ci calendrier bi nga xamante ni mooy élection législative ak élection présidentielle. Bu ko defee ñu xam une bonne fois pour toutes, xam ban période la ñuy def élection locale, ban période la ñuy def élection législative, ban période la ñuy def élection présidentielle. Parce que élection législative, ñun ñëpp xam nañ ni date bi mu doon am, gëmuñu ni dina ko mën a am, mais mënoon nañoo xam Une bonne fois nag, ban période lay am bu dee def report bi? Comme ça, bu ko defee, ñu am benn processus boo xamante ni dina nekk processus bu transparent. Donc loolu également dañ doon profiter pour sensibiliser ñi nekkoon ci dialogue bi. Beneen bi nag, di wax ni au niveau local, ñun waa mouvement Force Doxal ci Dëgg, ñu ngi ci liggéey bi et di wax ni Parcelle, xam nañ lan mooy ay jafe-jafe Parcelle, parce que bokk nañ ci conseil municipal bi 2009 ba 2014, nekk également ci organe exécutif bi pendant 7 ans. Xam nañ lan mooy jafe-jafe Parcelle. Jàpp naa ni bu ñu Yàlla dimbalee, ñu am équipe bi nga xamante ni mooy équipe bi ñu soxla ci Parcelle, te ñun ñu ci liggéey depuis très longtemps. Liggéey bi nag mooy xool li nga xamante ñooy ay ressources humaines de qualité nekk fii Parcelle, ñu dem seeti leen, dem waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xamante ni mooy jafe-jafe Parcelle, ñu xool lan mooy arbre à problème bi. Maintenant ñu commencé diagnostiquer problème yi, mën a indi ay solutions yoo xamante ni, incha Allahu Rabbi, buñ ci tënkoo, Parcelle dina nekk ci communes yi nga xamante ni communes yi gën a moderne la ci Afrique de l'Ouest et pourquoi pas dans l'Afrique. Loolu nag, li koy may waa Parcelle mooy waa Parcelle jug te xam ni Parcelle kenn du ko defaral waa Parcelle, waa Parcelle ñoo koy defaral seen bopp. Ensemble avec les Parcellois et pour les Parcellois, Parcelle doit être une commune moderne et une commune modèle. Donc foofu ci la ñuy jeexale, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Force Doxal ci Dëgg yi nga xamante ni Yàlla boole nañu ak ñoom, ñu def confiance ci ñun, di remercier également ñi nga xamante ñooy RTV, di ñu may toujours opportunité ñu mën a passer suñu message. Ñu ngi leen di encourager te di leen wax nag ni képp ku fi war a toogaat war na bàyyi xel ci jeunes yu mel ni ñii, parce que ay jeunes aussi, buñ dee jug di entreprendre, mënoon nekk ci leneen. Ñi nga xamante ñooy ay autorités, Yàlla jox leen ay ndomba tànk, dañ leen war a accompagner. Accompagnement boobu nag mooy ci la ñu nekk, nga fexe ba mettre leen dans des conditions yoo xamante ni dinañ nekk entreprise bu productive, parce que loolu njariñu Parcelle la. Tey entreprise yu mel ni ay RTV, suñ leen jàppalee ba ñu jug jëm ci kanam, ay jeunes yeneen mën fa ñëw di fa liggéey, di fa daan seen doole, loolu njariñu Parcelle la. Te loolu nag moo manqué Parcelle. Te jàpp naa ne, incha Allahu Rabbi, ak ñi ñu war a àndal, changement bi ñu bëgg ci Parcelle, buñ ko opéré, dinañ am commune boo xamante ni, incha Allahu Rabbi, dina nekk une commune bon à vivre. Je vous remercie de votre aimable attention.